Ñoojoor dëkk la bu nekk ca Foundiougne ga ca Fatick. Benn waxtu du 1 heure jot na fa. Waxtu woowee moo jot ci rajo Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg yi. Asalaamaaleykum.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Tribunal correctionnel bu Ndakaaru xëyee tey ji layop Baye Modou Fall, ñu gën koo xam ci Boy Djiné. Ca tribunal foofe lañ koy toppee bokk na ci rëcc gu mu rëccoon ci kaso ak it yu ni mel. Doomu Sénégal bu ñu fàtte Port-Gentil ga ca Gabon. Des na teewlu ci xibaaru digg bëccëg gi kàdduy Boubacar Seye, njiital Horizon Sans Frontières, muy sàkku ci kilifa yi réew mi ñu àddu ca jëme. Lu aju ci gaynde Sénégal ak ndam li nga xam ne am nañ ko ci Coupe d'Afrique ba ñu doon football ca Cameroun ak neexal bi ñu leen jox naka démb, des na dem seeti kenn kook moom kott mooy football ci championnat local bi te bokkoon ci gaynde yi demoon ci boobile Coupe du monde, boobu le Coupe d'Afrique. Kon ana nan la ñu dundee mbégte mu ni mel? Dinañu ñëwit ci xalaatu ab expert urbanisme boo xamante ne ji ci gis-gisam pàkk yi ñu may gaynde yi ca Diamniadio, joxoon leen ko ca Lac Rose moo gën. Li tax mooy Diamniadio tabax fa yombul. Njëgu dund geeg ni muy gën di yokk, ñu koy gën di yëg ci marché bi. Sabab li moo di togg ceebub jën bu tege ci yoon jamono ji jafe na. Li ko waral mooy ya ca war a ànd yëpp a seer. Daan yi nga xamante ne ji kon CEDEAO gàll na ko ci ndoddal Mali, ànd ko ak UEMOA, ña ca gën a loru weer ginnaaw bañ ko tàmbalee ak léegi moo di ñu yëngu ci wàllu transport ak it ñi nga xamante ne ji ñoom ñoo féete ci wàllu njënd ak njaay di commerce. Mbokk yi, lii mooy taxañu xabaar yi, danañu ko tàqar ñi buñ ca noppee daañu ànd ak Georges Déthié Diop ngir xibaar bi ci réew yi. Cheikh Ahmed Tidiane Diagne dina fi teew ànd ak ñun ci wàllu tàggat yaram. Dinaa leen jukkilit ci yëf ci yëglekaay yi xëy di génn bés bu nekk. Ñu jeexalee xibaaru digg bëccëg gi ak gis-gis. Tey ji li ñu ciy waxtaane mi ngi jëm ci ndam li gaynde Sénégal am ci Coupe d'Afrique bi, gagné coupe bi. Loolee ana ban jeexital la mën a am ci koom-koomu réewum Sénégal? Moom la ñuy waxtaane ak yéen ci gis-gis ci njeextal xabaar yi ci rajo Futurs Médias. Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ci kàddu gi, mbokk yi, nuyu leen, rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi rek la ñuy duggee ak yéen ci yaatalu xibaar yi, doore ko ak kàddu yi njiital Horizon Sans Frontières di Boubacar Seye, muy tiislu doomi Sénégal bi faatu fële ca Port-Gentil ga ca Gabon. Dees ko fa faat. Moom Boubacar Seye gis ne daal noppi gi ci kilifa yi àndal loolee mënoon naa ñàkk. Ñooñu war a yëkkati seen kàddu, sàkku ñu amal ci enquête ngir xam ana anam yi doomi Sénégal yi di faatoo ci biti réew, lu ci am bu cay daan waree ñu taxaw ci ba ñu teg ko ca. Boubacar Seye, njiital Horizon Sans Frontières, ñu déglu ko ak Barthélémy Mbissane Ngam.
Tiis ak njàqare donc ak métit, parce que soo xoolee dafa nekk loo xam ni c'est devenu récurrent, comme ni nga koy waxee, chaque semaine rek nga dégg ni faat nañu ab doomu Sénégal bitim réew. Mu nekk lu metti. Li ci gën a metti mooy doo dégg benn yoon état du Sénégal mu yëy ci yàbbi, état du Sénégal mu protesté, le procureur mu jóg autosaisir boppam, puisque victime bi sénégalaise la. Kon tey war na ko mën a permettre mu jóg pour que son homologue du pays d'accueil puisse diligenter une information judiciaire. Yooyu yëpp du mujj fenn. Et situation bi dafay indi lu mel ni tey ay doomu Sénégal yi nekk bitim réew dañu nekk lu dul ay proie ak ay cible facile, parce que koo ci rey rek du mujj fenn. Donc mu nekk loo xam ne ñun rafetlu wuñ ko, parce que en de telles circonstances état du Sénégal quand même war na mën a constituer partie pour mën a situation yi demee nii ñu fexe ba nuñ koy leeralale, ne serait-ce que pour soulever les familles. Assemblée waroon na ci am yoon, waroon na ci am yoon, parce que tey su état waxul, assemblée jóg mu am benn enquête parlementaire bu ñuy diligenté. Mais malheureusement ñoom aussi sur ce côté là silence radio. Mu nekk loo xam ne ñun aussi rafetlu wuñ ko, voilà, rafetlu wuñ ko. Donc Sénégal daal war na xoolaat doxalinam sur la protection doomu mi nekk bitim réew, parce que soo xoolee ñu ngi doon alerter naan l'ère post Covid dafay marqué, ça sera marqué par des tensions géopolitiques ci àddina bi. Donc c'est la théorie de remplacement. Donc dëkk bu mel ni Sénégal nga xam ne ay doomam dañoo nekk fu nekk ci bitim réew, war na mën a jël ay matuwaay, daf une cartographie des zones de criminalité suivant la typologie, pour mën a même sensibiliser suivant l'indice de sécurité et l'indice de criminalité ci zone yooyu. Foofu nag dafa am ay failles, moo tax assemblée war nañu xoolaat doxalin bi.
Boubacar Seye, njiital kuréel gi di Horizon Sans Frontières. Tribunal correctionnel bu Ndakaaru tey ji xëye mbiri Baye Modou Fall, ñu gën koo xam ci Boy Djiné. Moom la ñuy àtte rëcc ga mu rëccoon kaso. Mooy tuma yi yoon di lijjanti ak moom. Ñu wutali tribunal bu Ndakaaru, ànd fa ak Nafisatu Sila. Nafisatu, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Lu ñu mën a jàpp ci layo beeg fi mu toll?
Waaw.
Xanaa rek di wax ni bu 11 heures tegee 30 simili pile la juge bi daal di woo ki nga xamante ne moom mooy Modou Fall, ñu dippee ko Boy Djiné, ak ñi nga xamante ne moom la ñu jàppandoo ci wàllum li mu rëccoon ci kaso ci atum 2021 ci weeru mai bi ñu weesu foofee ca camp pénal. Loolee nag moom di Baye Modou Fall da ko weddi ci kanamu juge bi. Ñi nga xamante ne nag moom la ñu jàppandoo wala ñenn ci sax ci ñoom nekk ay garde pénitentiaire, ñoom ñi ngi leen di toppee lii di association de malfaiteurs ak li nga xamante ne mooy entrave à la justice ak complicité. Waaye li ni mel ñoom ñëpp nag dañ ko weddi ci kanamu juge bi. Baye Modou Fall nag moom ci interrogatoire am daal dina dellu si ci naka la rëccee ci boobee prison foofee ca camp pénal. Li mu wax ni rek mooy ci palanteer bi la daal di jaar ba daal di rëcc. Ni nag dafa profité rek li nga xamante ne moom mooy palanteer bi dafa tojoon, mu daal di koy eggali rek pour daal di mën a génn. Waaye loolee nag mu daal di wax ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi ñu jàppandoo la di ay garde pénitentiaire, ñoom dañaa weddi loolu ba set wecc ni palanteer yooyee amoon ñaari barre de fer dañ ko siyee. Loolu nag Baye Modou Fall weddi na ko. Tey ji la nag mu daal di ñëw sol ab xaftaan bu weex tàll bu bazin. Moom nag daal di na ànd ak dal, tontu nag ak dal loolu ci li nga xamante ne moom mooy tontu yi, moom mooy laaj yi nga xamante ne juge bu tribunal correctionnel mi ngi ko koy laaj, ni rek muy wax ni nag dafa profité ci faay boobu rek ngir daal di mën a rëcc. Mu daal di dellu si waat itamit moom Boy Djiné ci pexe yi nga xamante ne jël na ko Mamadou Mouhamed Ndiaye ngir daal di rëcc, ni mu commencé ba ni mu tàmbalee ci téléphone yi nga xamante ne doon na ko jëfandikoo. Benn bi bu njëkk ba ca biir prison ba ne sax da ko for ci biir néegam, maanaam sax da ko sàcc, ngeen baal ma ci kàddu googe, ak téléphone Alcatel bi nga xamante ne benn xaritam, maanaam meilleur ami wam, moom moo ko jëndaloon foofee ca Colobane ci ba mu rëccee. Ni moom sax xaritam boobu nee na ca saas yam koy woo di ko laaj téléphone, moom Baye moom xaritam boobee xamul woon ni Baye Modou Fall dafa rëccoon. Leneen lu ñu mën a jàpp rek ci rëcc boobee, juge bi nag moom bàyyiwu leen benn yoon ñu daal di soufflé. Question bu nekk nag laaj na leen ko. Interrogatoire bu corsé la ñu am tey jile. Daal dina leen sax laaj ñoom juróom yooyu yëpp li nga xamante ne moo leen lëkkale, lan moo leen xaritoowal, moyen logistique yi nga xamante ne jël nañ ko, bokk ci li nga xamante ne moom mooy oto yooyu ñu jëloon ak moto T-Max boobu noonu pour daal di utali génn Dakar. Destination bi nag di woon Mali, waaye nag ña nga leen tegee loxoy foofee ca Missirah ci région bu Tambacounda. Procureur moom tamit dugg na ci interrogatoire bi, moom tamit dellusi na bu baax ci li nga xamante ne sax moom mooy interview bi nga xamante ne Baye Modou Fall jot na ko def. Ay jamono ji ñuy wax ak yéen nag, Mamadou Mouhamed Ndiaye, ay avocat wu Baye Modou Fall ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoom la ñu jàppandool ñoo nekk di poser question. Di fàttali rek ni Baye Modou Fall, Mamadou Mouhamed Ndiaye mi ngi ca ba muy rëcc nag, ci ay waxam na dafa bokkoon li nga xamante ne moom la doon ñaawlu mooy 9 atu kaso yi nga xamante ne dañ ko tëjoon ci détention préventive, bëggoon rek ñu daal di koy jugé ca fait yi ñu ko doon njëkk a toppee, moom la Mouhamed Ndiaye.
Mu nekkoon Nafissatou Sylla foofee ca tribunalum Ndakaaru ngir rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ay pàkk bokk na ci li njiit réew mi Macky Sall may démb gaynde yi 200 mètre carré ci Ndakaaru, ci gaynde gu ca nekk ak ña ñu àndaloon ci délégation officielle ba, genn wàllu hectare ci gaynde gu ca nekk ak ña ci délégation officielle ba ca Diamniadio. Diamniadio googu ñu leen jox pàkk yi nag, ci gis-gisu expert urbaniste bii di Serigne Mansour Tall, mën nañ leen a tànnal ca Lac Rose ndax Diamniadio caaxaan tabaxu ko. Ñu déglu ko moom Serigne Mansour Tall ci jokkoom ak Fama Dione.
Jox leen terrain yi, man defe naa ne lu baax la, ndax nit ak suuf dafa nekk lu àndandoo, te jox leen ko aussi dafay am jeexital ci fi lion yi dëkk. Day nekk lu nga xam ne li ñuy tuddee ci urbanisme marketing territorial, maanaam dafay mën a jaay dëkk bi, ndax ku ne dina am ay borom barke wala ay investisseurs yu nga xam ne dañuy bëgg fi cité bi nekk, ñoom ñu nekk. Loolu defe naa lu baax la, mais mënoon nañ gën a pousser réflexion bi, gën a xool xalaat bi ci wàllu fan la ñuy def cité bi. Mais ginnaaw am na benn ay terrain yu ñu leen jox Dakar, yeneen yi peut-être man li ma gis ci sama wàllu xalaat bu gàtt mooy Lac Rose moo doon gën a jàppandi, parce que Lac Rose moom moo gën a dëppoo ak dëkkuwaay bu nga xam ne dañ fay dëkk pour di fa def fa ay këru dëkkuwaay, ndax Diamniadio dafa nekk lu gën a nekk cité des affaires, cité industrielle ak cité administrative ci vocation, maanaam ci jubluwaayu gox bi. Waaye nag li am ba am solo mooy cité boobu daal def naa lu baax la ci gën a jaay dëkk yu bees yooyu di Diamniadio, di Lac Rose, moo xam dàgg xol ba.
Lu aju ci Coupe d'Afrique boobu la ñuy desandeek ndam li Sénégal am ba indi coupe bi fii. Ñu bari ci askan wi nag bëgg nañu bu ñu munta laal coupe bit ñu teg koy bët. Loole tax ñuy sàkku ci fédération Sénégal bu football mu organiser caravane boo xamante ne ji daanaka fu bari ci réew mi dinañ fa dem ngir mën a may askan wi ñu teg bët Coupe d'Afrique bi, ndax ci télé rek lañ daan yem ci gis ko. Ñu ne bu jaree sax ñu leen di fayloo ngir ñu mën koo gis, ñoom nuppi nañu ngir fay ngir mën a gis boobu le coupe. Ñu ànd ci reportage ak Amasayi de Sène.
Ab agent UCG la, ñoo ngi ko fekk ci liggéeyam. Ami moom bokk na ci ñu bëgg a jàkkaarloo coupe bi, teg ko bët.
Ma sañoon kay laal ko sax, waxuma laa tëg bët ko, ma koy laal sax ma xam ni mi ngi fi. Waaw, du teg bët rek, teg bët kay moom ñu ngi koy teg bët ci télé bi, mais mu yoon ba ñu laal ko sax ñoo tax ñu gën a kontaan billaahi.
Bari nañu demoon teertu gaynde yi, waaye nit yu bari tax na seenuñu sax lu nduroo coupe. Pape Matar Sène alias Maxu, loolu moo ko dal.
Man mii di wax ak yow nii, démb aéroport doxee naa fa retour ba ñaari tali, mais barke alxuraanu karim ba tey tegaguma coupe bi bët, lu dul télé laa ko gisee. Te sénégalais yu bëri tamit xam naa ni comme man lañ mel, ñenn ñi tam bëggoon nañ dem aéroport mais day metti. Su ma sañoon nag man stade fa njëkkee football ñu teg coupe bi foofu, trophée bi ñëpp mën ko gisaale. Man loolu mooy sama xalaat, di ñaan Yàlla tamit yeneen coupe, yeneen coupe teg si ñu jël ndam li, incha Allah. Nañ liggéey rek, Yàlla baax na.
Wax ji doon benn ci kii di Serigne Fall, li ko gën a itteel mooy teg bët coupe bi.
Comme ku mel ni man ni nga xam ne gisaguma coupe bi te def naa tout ak sama njaboot pour ànd ñi gis coupe bi, mais mun ma fexe ba jàkkaarloo coupe bi. Xam nga man li ma bëggoon mooy fédération lu wax dëgg Yàlla ñu ngi leen sant di leen gërëm, def nañ lépp pour sénégalais yi mën a am coupe, lu ñu si war def nañ ko, mais li ma bëggoon mooy ñu exposé ko ku mel ni stade bu bees bu nañ ko fa teg, sénégalais yi xam nga mënu ñëpp mun ko ñëw tiim ñi xam ne lii ñu ñoo ko moom.
Ñii gis nañ coupe gi ca télé ba, ña ca des seen nañ ko ca teertu gaynde ya, waaye bëgg-bëgg bi doon benn ci xalaat yi ñu taataan moo di gis coupe bi bët ak bët, teg ko loxo wala sax photo wook moom.
Amasayi de Sène. Ci gaynde yi Aliou Cissé woowoon demoon ak ñoom ca Coupe d'Afrique ba, am na ca kenn ku ñu naan Alioune Badara Faty. Moom ci Sénégal gi lay joué, ma nga ca Casa Sport, moo demoon mottali góol yi Sénégal doon yóbbu ngir ñu mat limub ñeent. Moom nag jot dugal ci jot kon football match ci kan bi, waaye ay mbokkam seeti nañu leen, ñu am mbégte ci li seen doom bokk ci Coupe d'Afrique bi, li seen doom bokk ci ñi fi indi ndam li, waaye it ni leen njiitu réew mi Macky Sall neexale. Ca Sédhiou la ñuy dem ànd fa ak ci diwaanu Ziguinchor la ñuy dem kon ànd fa ak Lamine Ba.
Ci angle benn tali bi nga xam ne nag moo ngi nekk ci rue Insa Ndiaye, fa la Alioune Badara Faty dëkk. Kër bi nag boo fa yeggee xàmmee ko couleur yi nga xam ne ñoo ngi ko peinture ci clôture bi. Grand Dakar nag bi seen doom jëlee coupe bi ba léegi daanaka mbégte bu rëy lañ fi nemmeeku. Way juróom bu jigéen bi Salva Dafe la tudd, kontaan dëgg la def.
Dañuy kontaan, waaw, ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi koy ñaanal bu baax. Aliou Cissé maa ngi koy ñaanal bu baax, maa ngi koy ñaanal bu baax. Keroog bu mu koy woo fii si guddi leen maa ngi tëdd, mu ñëw mu ne ma ah ñun suba damay dem Dakar. Ma ne ko waaw, man ko naa kaas la, mu ne ma déedéet, day ma woo fajar buy dem mu ñëwaati mu yee ma, ma ñaanal ko mu dem.
Magam bu jigéen bi Ndey Fati la tudd, moo ngi ñuy nettali mbégte bi nga xam ne am na ko keroog ba léegi.
Man kay baaxul, waaye keroog dama fecc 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 bépp daanu ci suuf. Dañu fanaanoo fecc keroog, kontaan lool nag. Di leen ñaanal Yàlla rek, yal na leen jik ba dara li mu am ni itam yal na ko jik, yal na doon gis laayam, Yàlla musal ko ci seytaane ak balaa, musal ko ci cat.
Alioune Badara Faty liñ ko tànn mu bokk ci biir équipe nationale bi doy na ndam njaboot ji. Ñoom jàpp nañ ne nag li mu feeñul ci pelouse yi amul dara li nga xam ne wàññi na ko ci mbégte bi nga xam ne am nañ ko ci Aliou Cissé.
Sur 17 millions de Sénégalais.
Ci 17 millions de Sénégalais ñu tànn si suñu doom ngir mu mën défendre équipe nationale, loolu doy nañu ndam. Li ñuy naan nag feeñul ci terrain bi wàññiwul dara ci mbégte bi.
C'était pour nous faisons un bloc autour de l'équipe. Qu'on le prend ou qu'on ne le prend pas, l'essentiel est que le Sénégal gagne.
Li nga xam ne njiitu réew mi def na ko nag, jël terrain ak 50 millions jox ko Lions yi, ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax ci bile njaboot.
Si le président.
Dañuy gërëm bu baax a baax président de la République Macky Sall, ndax li mu def am na solo. Xale boo fi jël jox ko 50 millions ak ñaari terrain, dafa mel ni assuré nga avenir am. Donc loolu dañ ko ci jaajëfal bu baax a baax.
Il nous a montré sa grandeur.
Ziguinchor nag jamono ji kontaan na bu baax a baax ci doomam jile, ñoo ngi koy xaar jamono ji ngir fete ko. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Lamine, ñeneen ñu bég ci ndam li gaynde Sénégal yi indi ba wékk ca yaakaar sax moo di ñi yëngoo ci wàllu tourisme fële ca diwaanu Mbour. Gis nañu ne secteur tourisme secteur la bu sonnoon lool ndax woppi Covid 19 jëkk li mu leen wan. Ñu jàpp ne nag ak ndam léeg ni coupe bi ñëwee Sénégal, des na fi mën a jaara jafandu ci ngir gën a mën a jaay destination Sénégal. Ci Mbour la ñuy demande fa ak Abdourahmane Diallo.
Sénégal nekk champion d'Afrique ci lu jëm ci wàllum football, ñi di yëngu ci wàllum tourisme jàpp ni lu baax la ci secteur bi. Boo liggéey mooy njiitu collectif des PME TPE acteurs chaîne de valeur.
Ndam li profiter le secteur du tourisme la. Te wax vraiment ak coupe bi gis nañu ne tey le monde entier dinañ gën a xam lan mooy Sénégal, parce que dina yomb ci tour opérateur yi. Donc loolu mbégte la, mbégte bu rëy la. Acteurs yëpp ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax.
Ñi yëngu ci wàllum tourisme bi di ñaax kilifa yi ñu daal di jël opportunité bi fexe ba nga xam ne destination Sénégal dinañ ko jaay ci anam gu gën. Robert Ndiaye mooy njiitu Union nationale des acteurs du tourisme.
Boo nee Youssou Ndour ne Sénégal, boo nee El Hadj Diouf ne Sénégal, tey nag Sadio Mané, Edouard Mendy ngay dégg daal di ko associé ak Sénégal. C'est un réel vecteur touristique. Waaye beneen chose bi mooy jël loolu ak sa xarañte, jël ko transformé ko nag, transformé essai bi daal di ci jéem a jaay Sénégal, parce que Sénégal déjà coupe bi jaay na boppam ba pare.
Ngir li ni mel nag mën a gën a yomb, seetal dëkk bi, waaye tamit dimbale ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum tourisme, li war la ci jamono ji. Fatou Lomoal mooy directrice Flamboyant.
Infrastructure yi tamit ñu defaraat ko, jàmm ji ñuy wax ci ñu fekk ko fi, respect bi, surtout set setal bi, ñu gën a bàyyi aspect ci setal suñu dëkk.
Ci fàttali, entraîneur bii di Aliou Cissé moom, ministère du tourisme daf ko nommé woon ambassadeur de la destination Sénégal. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Coordinatrice bu Mouvement national enseignant républicain sàkku na ci syndicat yi jàngalekat yi ñu dakkal gerew bi ñu nekkee te wéyal waxtaan yi seen digg ak état bu Sénégal. Moom Maïmouna Sissoko Khouma xamle na ne état bi tey la gën a taxaw kon ngir wut saafara ci ñëgg-ñëggeeg ñol-ñol gi dox seen diggante ak jàngalekat yi. La ñuy ñaxtu ñu seet nu ñu ca indee ay saafara. Maïmouna Sissoko Khouma mooy it njiital Agence nationale case des tout-petits. Ñu déglu ko ak Alaaji Njoogu Jën.
Grève bi gënalul kenn. Man mii di wax jàngalekat laa, doomu jàngalekat laa, am naa ay frères ak ay sœurs, ñii ay enseignantes lañ, ñii ay enseignants lañu. Di wax ni gënal na ma que ñu améliorer condition de vie enseignants yi ak seen condition de travail. Ils sont vaillants, ay jàmbaar lañu, et que président Macky Sall, xam naa ne ci tànk yooyu la nekk, ndax moom tamit c'est un pur produit de l'école sénégalaise. Donc bu lu ko gënal mooy système éducatif bu Sénégal nekk système bu gën. Loolu moo tax mu def ci jéego yi mu ci def yépp bi mu toogee ba léegi. Ci point yi amoon ci accord yi ñu signé woon yépp, daanaka lu ci bëri, lu ci ëpp jàll na. Point bu gën a ñor jàngalekat yi tey jii nii mooy le système de rémunération, ñu xoolaat ko. Maa ngi ciy waxtaan ak yenn secrétaire généraux syndicat yi. Am na ci ay jéego yoo xam ne dox nañ ko ci. Ñoom daje nañu waxtaan, def ay proposition, def benn document boo xam ne gouvernement bi jot nañu document bi. Te xam naa ne ci ndaje bii ñu jëm, ñoom bu ñu defalee gouvernement bi ay proposition yu leer, ñoom dinañ leen apporter ay réponses yu leer. Li ma leen di ñaax rek mooy que ñu jël intérêt général, jël intérêt xale yi, ñu jiital ko, te lever seen mot d'ordre bi, liggéey ñun ñëpp pour que système bi ñu mu apaisé wu, parce que loolu moom mooy li gën. Ndax tey jii boo xoolee élèves yi sax génn nañu, te li génnee élèves yi mooy que ñoom seen wax la, ñoom ñoo ne d'accord ñu ci tey enseignants yi di jàngale ci privé bi ba pare grève ci ñoom, te examen bu jotee épreuve yëpp benn lay doon.
Ceebub jën Sénégal ko moom, ñu dugal ko ci patrimoine mondial de l'UNESCO. Waaye ak ni mbir yi di demee, bu ñu moytul aw tur kese lay dese. Sabab li mooy ya koy togg la nit mënatut a jot jamono jile. Firnde li mooy yu ca bari mu di jën ya muy àndal ak yooye daanaka mënoo coo jot ndax seer. Ñu ànd ci reportage bopp Umu Kalsum li defal nañu ko ca marché bu Gueule Tapée.
Sëdd bi ñaata la?
Ñoo ngi fii ci marché Gueule Tapée. Fii nag, fii la ñu fas yéene nduggee tey nag. Plat bi ñu fas yéene togg di rek ceebu jën, wante ngir am ceebu jën bu neex war nañoo am jën bu baax.
Léegi moom ñaata la jar? 500. Waaw, ci kan la noo ko wàññi?
Ah, yii moom loolu rek lañ koy jaayee.
Jar 1000 francs.
Ah, jën yi dafa cher moo tax.
Yaboy nag?
Yaboy moom benn 250.
Yaboy moom xanaa léegi ma rek amatul, tas rek ngay gis.
Ma rek gisatuñ ko fenn.
Jar 30.
Ah, yaboy daa seer doom day kees 10,000, 10,001.
Waaw, wàññi ma ci ñett laa ci bëggoon.
Gannaaw naa ko def 200 200.
Ma daj ci ay yabooy, wante taxu koo rëy noonu. Fàttewuma itamit lii di géej gi nga xamante ni Mbuur la jógee. Ngir sama ceebu jën bi am guu bu neex, war naa ci def lii di tamaate njamb ak tamaate loqati ak lii di géej bër ak i yéet.
Beurre dagg ñaata? 200. 200 seer na di.
Seer na, kilo 1000.
Yéeni na?
100 francs.
Yéen moom léegi 10 dërëm amatul.
Kilo yi 3000.
Man ko seer na. Waaw, defal ma pataas.
Pataas ñaata?
100 francs ak roof 10 dërëm. Mbuusu kaan yi ñaata la?
Ceebu jën bi nga xamante ni def nañ ko léegi mu doon patrimoine mondial UNESCO. Fi mu ne nii mën nañ na sax cafkaam soppeeku na. Adja Aminta Ciss toll ci 60 at, dëkkee fii ci Médina, mu ñuy nettali ceebu jën démb ak ceebu jënu tey.
Ñu bëggul woon sax duñu ko lekk, léegi dañ koy lekk. Sànneetuñu dara, lépp lépp dañ koy lekk léegi. Ak ñàkk ñàkk pa xam nga bu làng gi daaree rek da ngay lekk sax loo xam ne daawuloo ko lekk. Te ñun ñii de, man si premièrement man dama koy seex loo lekk parce que daaw ma ko lekk, wante nit ñi dañ koy lekk léegi.
Léegi mu amoon.
Dafa amatul sax nag, dafa amatul. Dëgg Yàlla, dëkk bi metti na, ndugg mi seer.
Ci jamono yi lépp cher ci marché bi. Ceebu jën nag muy togg bi nga xamante ni Sénégal ñëpp a ko sopp. Fi mu ne nii nag, ngir nga am ceebu jën bu neex, faw nga ñoqi lu bari, wante ceebu jën cafkaam moom benn la fi.
Fële ca diwaanu Podor, ñuq lu bari sax du la tax a am ceebu jën bu baax, ndax aw jën la ñu gisul. Ndeye Mati Dieng.
11h moo jot fii ci marché central bu Podor. Comme ni muy faral di mel, bërëb bile bari loolu coow ndax jaaykat ak jëndkat dañuy waxaale. Ñu tase fi ak Awa mu ñëw di ndugg, ne tey bëggu-bëggu togg ceebu jën bu neex la yeewoo woon, waaye ay tas dong la fekk ci marché bi.
Tas dong laa am, tas dong laa am, moom rek la ñuy mën togg ceebu jën rek.
Moussa samp ab taabalam ci wetu borom boutique bile, table bu nga xamante ni la ca nekk ci jën sax bariwul. Jaaykat bi duñu xamal ne jamono ji jafe na loolu mu am ci lu doy.
Marag moom gisuñ ko léegi, amatul, da nga gisul sax léegi amatul. Dem bi daal moo fi gën a bëri ak tas yéen mi ça dépend, dañu benn 1000 francs wala 1250. Tas bi dañ ko ñu koy jaay ak benn 200 wala ñetti 500. Comme temps yii ne dafa manqué quoi, léegi tas rek ak dem moo gën bëri si marché.
Ñàkkub jën bi nga xamante ne moo am fii ci département bu Podor tàmbali naa jaaxal ñu bëri ci ñooñee sax. Nene Diallo mi nga xamante ne jaaykatu légume la.
Jën yi jafe na de, benn yaboy 50 tas du sax mërëg tas la, metti na daal. Waaw, metti na daal.
Njaboot yi ñu dajeel ci marché bu Podor ne ñàkkum jën mi kenn mënu koo layal ci département bu ci mel ni Podor nga xam ne am na luy tolloog ñeent ci dex. Ndeye Mati Dieng, Podor, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati, waxtaane réew Mali ak la muy dund gannaaw ba soldaar sa jëlee nguur gi, waa CEDEAO gàll ci seen ndodd ay daan, waa UEMOA ñoom it jóg jaar ca. Weer ca ba loola xewee ak léegi, daan yi ñu leen daan, ña ko gën a yëg nag mooy ñi yëngu ci wàllu njënd ak njaay di commerce ak ñi fare ci secteur transport. Awa Mbay ciy leeral.
Jafe-jafe yi tar na, lii di gis-gisu directeur exécutif bu UNACOIS ci jafe-jafe yi nga xamante ne acteur économique yi ñu ngi koy dund gannaaw ba UEMOA ak CEDEAO jël ay daan teg ko ci réew Mali. Alla Dieng mooy directeur exécutif bi.
Da nga naan metti na teg ca trop, parce que ñi nga xam ne yàgg nañu jëflante ak homme d'affaires ak femme d'affaires Mali ci wàllu njënd ak njaay, moo xam marchandise moo yóbbu pour jaay ko fa, moo xam marchandise boo yóbbu pour respecter ay commande, lépp a taxaw. Rawatina ñi nekk ci économie informelle, dañ naan économie de survie la, donc nit ñi dañuy xëy que liggéey ngir dund d'abord. Ñooñu la gën a affecté, rawatina ñi nekk ci frontières yi de part et d'autre.
Pertement yi nag foo ko natt weesu na ko, ndax dayo bi moo yaatu ci gis-gisu Alla Dieng.
Bu doon 2 fan, 3 fan, ay bis ñu mën a wax, mais non seulement weer bi mat na, mais kenn xamul fan la yem. Donc kenn mënu ko xayma. Te itam bagage yi daan jaar ci frontière bi du sax waa Mali kese, mais Burkina ak Niger ñu bëri seen bagage daan jaar fii. Sénégal am na entrepôt Mali, Mali am nañu entrepôt Sénégal, moo lay wane relation commerciale diggante ñaar réew yi.
Secteur transport bi tamit mi ngi yëg bu baax jafe-jafe yi nga xamante ne mi ngi tukkee ci daan yi ni teg Mali. Basile Meng moom camionneur la di daw diggante Dakar Bamako Dakar, mu gis ne ci jamono yi tembe lépp bloqué.
Yàqu-yàqu yi foo ko natt weesu na fa, parce que ñun du ma la wax secteur transport, ñëpp xam nañ ni mooy développer pays, ñëpp xam nañ ne mooy secteur bi nga xam ne moo jeunesse bi fa la ëppee fu ñuy defee seen activité ak affaire yooyu noonu. Franchement, bu ñu waxee métti rek, ñi nekkul ci secteur transport sa sentir nañ ni métti, parce que yaakaar naa ñëpp a ngi jooy, ñëpp am nañ problème, li war a dem demul, li war a dugg duggul.
Ñu fàttali ne 9 fan ci weeru janvier mu def tey weer ci la CEDEAO ak UEMOA jëloon ay daan teg ko ci kaw Mali ngir soldats yi nga xamante ne ñoo yor nguur ga ñu organiser ay élection ca na mu gën a gaawee. Waaye boobaak Léegi dem beeg dikk bi taggatémbe tax na yëngu-yëngu yi ci wàllum koom-koom lépp sooxe ci Mali ak réew yi ko wër.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop la ñu ci yàndal. Maa ngi lay nuyuwaat bu baax a baax, sëñ Georges.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, sëñ Ndiaye.
Burkina Faso la ñuy dooree xibaar bi ci réew yi. Commission technique bi wala lijjanti wàllu transition ba foofee samp nañu ko.
Démb lañ ko samp. Commission bi nag fas yéene proposé fii ak 15 fan ab projet charte pour transition boobee, naka noonu itam ab agenda ak itam diirug transition ba. Ñu ngi ko créé 3 fan ci weeru février. Ña ca bokk ñu ngi toll ci 15 nit, bokk na ci ay taskatu xibaar, ay ñi nga xamante ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllum yoon, ay jàngalekat yi, gëstukat ak anthropologue, naka noonu itam ñi yëngu ci wàllum koom ak ay militaire.
Lu aju ci layo bi ñeel jihadiste bi fekk baax Mali di Al Hassan boobu le layo it ña nga ca fële ca cour de la Haye.
Al Hassan ak Abdul Aziz ak Mohamed Mahmoud, ñu jàpp ne moom daal fës na lool ci police islamique ba nga xamante ne moom la ñu ubbi woon ca Tombouctou. Cour pénale internationale moo ko inculpé, jàppe di ko doon di koy toppee crime contre l'humanité, bokk ci nag sakku, torture ak itam esclavage sexuel ci li nga xamante ne moo jëmoon ci ni ñu demoon teg loxo la nga xamante ne moo di dëkk bi di Tombouctou ci atum 2012. Moom nag moo di ñaareelu jihadiste malien wa nga xamante ne ñu ngi koy layool ca Cour pénale internationale ndax li ñu yàq foofu ca Tombouctou. Cour pénale internationale tegoon daan ci atub 2016 Ahmad Al Faki Al Mahdi 9 atu kaso. Ca Mali la ñuy des. Lu mot 30 jihadiste la ñu faat. Force spéciale yu tugal nekk ci groupement bi di Takuba ak waa l'armée bu Mali ñoo leen faat ndorteelu weeru février jëm ba 6 fan ci weeru février, ci ab opération wa nga xamante ne ñu ngi ko doon amal ci diwaan nga nga xamante ne ñetti réew ñoo seq yooyee frontière di Mali, Burkina Faso ak Niger. Xeex lépp lu jëm ci wàllum terrorisme, ki nga xamante ne moo jiite bureau mbootaayu xeet yi ci Afrique sowu jant ak Sahel woote ni kilifa yi diine yi dugal ci seeni loxo. Mahamat Saleh Annadif mu ngi doon yëkki yooyu kaddu bi ñuy ubbi ñaareelu conférence Afrique jëm ci wàllum jàmm ci biir àdduna ba mi amee nag ca Nouakchott. Ñu déglu ko moom Mahamat Saleh Annadif ci micro sunu correspondant ca Nouakchott, Mohamed Diop.
Nous lançons un appel au forum de Dubaï pour la paix en Afrique.
Ñu ngi woo ñëpp ñi daje fii ngir jàmm sax fii ci Afrique, moo xam sëriñ si ak kilifay aada yi, ñu dugal seen loxo ci lépp loo xam ne ñu ngi koy def rek ngir xeex li di terrorisme.
De l'extrémisme violent, des résolutions de conflits.
Ñu bokk tam ci ñuy fay ay ak di àtte xeex yi.
Sahel et en Afrique de l'Ouest.
Bëgg nañ tam ñuy dox rek tànku jàmm ci tundu Sahel bekk Afrique sawu jant.
Par le G5 Sahel, tel que la cellule de prévention.
Soxla nañoo jàppale tam kuréel yi nga xam ne mbootaayu G5 moo leen samp, lu mel ni kuréel gi xeex lépp lu ñeel terrorisme.
Des initiatives pourraient être véhiculées. Les Nations Unies à travers.
Ñun waa bureau mbootaay xeet yi féete Afrique sawu jant ak Sahel daal ñu ngi tàllal sunu loxo képp koo xam ne mën naa jokkoo ñoom ci loo xam ne rek day saxal jàmm.
Cela était recommandé par la présente rencontre.
Mohamed, jàppal ni ndaje moomu diirug 3 fan lay amee foofu ca Nouakchott.
Ca Gànnaar.
Ca Gànnaar waa.
Jërëjëf Diop.
RFM
Sport. Bàkk ba jib na, tàggat yaram bi lay yéene ñu ànd ci ak Cheikh Tidiane Diagne. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Coupe d'Afrique bi la ñu koy doore, Sénégal ko jël. Laaj bi di mooy lan la ñu mën a jural nag ni ngëneel léegi?
Waaw, loolu di ab question bi nga xam ne dañu ko daal di samp ngir xam loolu lan la ñu war a mën a indil. Waaye lu ci mënti am rek moo di la nga xam te jot nañ ko ci am, dañ ko war a gën a dëgëral, rax ci dolli nag la ñuy wuti ñu gën ko ñoŋal ngir bu ko daa defee Sénégal mën cee gis boppam. Loolu nag moo di kàddu kii di Papa Amar Mbodj, doon président bu ODCAV bu Mbour, doon itam manager sportif. Ñu déglu ko.
Li ci ëpp
État moo ñuy jàppale à travers l'élaboration du code du sport en cours ak réforme yi nga xam ne waxoon nañ ci jamono yi bi incident yi amee à Rufisque, pour que globalement ñu jéem a xool ban cadre macroéconomique, ban modèle économique la ñuy mën a mettre en place pour développer le football local. Et jamono ji sponsors yi normalement war nañu xëccoo pour dugg ci football sénégalais, mais bu ñuy wax solidarité fédérale, sponsor yooyu yëpp dafa war a ñëw impacter le développement du football local ci travers les différents échelons, muy Ligue 1 bi, muy Ligue 2 bi, muy N1, muy N2, championnat amateur régional, ba ci compétition district, même ba ci mouvement nawetaan, parce que le football, il est global, il est global, te lépp rek dafa am jeexital ci askan wi. Donc le président la moom ci boppam, ci générosité am, ba muy nekk candidat, waxoon na ne bëgg na def près de 2 % du budget ci développement infrastructure sportive. Te booy xool tamit boobu ba léegi, vraiment état lépp loo xam ne war na ko def pour accompagner le développement du football, état mu ngi koy def. Loolu moom nekkul sax vraiment débat. Donc man li ma doon proposer mooy, par exemple, du ñu jël 1 à 2 % des recettes pétrolières et gazières, dugal ko ci benn fonds boo xam ne day développer les infrastructures sportives dans les 14 régions et les 46 départements.
Waxtaanee wàllu football ba léegi ak góolu Sénégal bi di Edouard Mendy. Moom gis nañ ne démb bañ leen di sargal ca Palais teewu fa woon, ndax dafa fekki aw ñooñam di waa Chelsea, ñoom it ñu war a football match yu ñeel Mondial des clubs.
Waaw, ci demi-finale lañ daal di toll. Yëf yi nag ñu koy amal ca Abu Dhabi tey jii ci ngoon ci wàllu demi-finale, 16h30, diggante Chelsea lay daal di doon ak ñi di waa Al Hilal di club bu Arabie Saoudite. Ca France itam foofu danañ fa amal ay jongante ñeel lii di Coupe de France demi-finale. Ñu mën see bàyyi xel diggante Nice ak Olympique Marseille tey jii ci ngoon ci bu 20h15 jotee. AS Monaco moom daal dina qualifié ci li nga xamante ni moom moo di demi-finale. Leneen li nga xamante mën nañu ko wax itam ci Italie, seen coupe nationale, quart de finale lañu daal di toll tey jii ci ngoon diggante Milan AC ak ñii di waa Lazio bu Rome. Ca Angleterre ñoom seen championnat la ñuy daal di kon boo ko wéyal, 24e journée tey jii ci ngoon 19h45, Norwich City dana tase ak ñii di waa Crystal Palace. Tottenham ak Southampton dañ daal di tas itam googule waxtu itam diggante Manchester City ak Brentford. Manchester City nag moom moo di équipe féete jamono gi ci li nga xam te ne moo di place bu njëkk bi ci classement bu championnat bu Angleterre. Jongante gu mujj nag nañ ko daal di amal ci bu 20h jote diggante Aston Villa ak ñi di waa Leeds United. Mohamed Ndiaye.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Cheikh Ahmed Tidiane Diagne.
RFM nit yi.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen gamme Opalia ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku def lu rëy ñu defal lu rëy. Lu rëy rëy li njiit réew mi defal gaynde Sénégal yi gagné Coupe d'Afrique ba woon ca Cameroun, ci la mboolem yéen kay ñu xëyandool xëy tey ji: Soleil national, Sud Quotidien, Les Échos, La Sénégal, Le Témoin ak L'Info. Ñëm ñëpp bokk lu ñu bind ci seen xëtu njëkk, mu di Macky Sall yàq na gaynde yi ba ñu yàqu yaxeet. L'Observateur nañu démb ca ngoon la woon ca Palais de la République, président de la République tappal na leen raayab officier de l'Ordre national du Lion 52 membre yi woon ci délégation officielle bi, mu di joueurs yi ak ña leen doon encadré. Ku ci nekk ci ñoom, njiit réew mi yëkkati benn terrain bu 200 mètres carrés ci Ndakaaru ak benn terrain bu 500 mètres carrés ca Diamniadio jox la, jël 50 millions teg ci, muy prime exceptionnelle. Soleil national nañu gaynde yi gërëm nañu ko bu baax a baax, waaye moom njiit réew mi sant na leen bu baax a baax, ba wax leen ne suñu yéene moo masoon a doon gagné ab Coupe d'Afrique. Yéene joojee matal ngeen ko, bu doon gént la ñu ne dëggal ngeen ko. Le Quotidien nañu Macky Sall aj na baar bi ba mu kawe, tulli bal bi ba ca kaw a kaw. May na leen ba may leen ca Diamniadio ay hectares yu bari ngir ñu tabax fa cité de la Tanière. Source nañu moom koy njiit réew mi démb dafa meloon ne Père Noël ci kaw gaynde yi. Takkal na leen i raaya, jox leen i terrain, yëkkatib xaalis dolli ci. Stade yi ne kay nañu da leen a arrosé ba ñu tooy xepp ak mbaqus, ba noppi nag ne leen Coupe du monde bii di ñëw na ngeen góorgóorlu ba dem ca, bu ngeen ca demeet na ngeen góorgóorlu ba yegg ci demi-finale ya. Le Mandat bind ne jaloore ju nekk ak mbégte ma muy àndal. Ñu ànd dem ci Record yéene kay ne moom it xëy na dellu si ci li xewoon démb ca Palais de la République, mu di ndàmpaayel 50 millions yi président baaxee mboolem ñi woon ca délégation officielle ba, ak ku ci nekk ci ñoom terrain 200 mètres carrés ci Ndakaaru ak genn wàllu hectare ca Diamniadio. Diamniadio googe stade ba ñu fay tabax, journal Record mi ngi ñuy xamal leen njiit réew mi Macky Sall féddali na démb ne dinañu ko ubbi 22 fan ci weeru février. Edouard Mendy mu di góolub Sénégal bi ñu gisul ci xewu démb yu, L'Observateur mi ngi ñuy xamal li ko tëye woon. Ab club mu di Chelsea moo ko wolu ca Qatar ngir mu football si Coupe du monde des clubs. Moo waral guddik altine jàpp talaata la fi jóge dem Qatar. Quotidien nañu dañuy wax rek, waaye football moo mën lu nekk, mooy ciment bi gaaw te mën ci tabax ab nation, ndax bi Sénégal gagné coupe bi nit ñëpp fàtte seenu péete, amul pouvoir, amul opposition, àndandooy feetu. Feetu googee ñu doon feetu coupe Bi enquête dina kay nee nañu ñetti nit ñi ci ñàkk seen bakkan sargal nañu leen ca ndaje ma woon démb ca palais ba. Borom palais ba di Macky Sall, L'Observateur xëy ne ko ci xëtam mu njëkk ak waxi poste premier ministre. Bil yéenekaay bi moom njiit réew mi li mu décidé woon, journal bi nee nañu moo di fal ki war a doon premier ministre bu Sénégal tey ji ci àllarba ji. Ndax loolee mu décidé woon ma nga ca ba léegi am déet? Ne coupe bi gaynde yi indi ci réew mi dafa salfaañe yu bari ci agenda politique am. Lum ci mën di doon, L'Obs nee nañu dinañ ci am lu leer fii ki waxtu yu ñu toll. Journal Tribune nee nañu maa mën yéeg bu xaaba yi waxatuñu dara, seeni affaire ngi dox bu baax a baax. Remaniement gi ñuy wàcc ci réew mi tax na ministre yu bari ak directeur général yu bari amatuñu jàmm. Ñoom ñëpp dugg àll bi di wut ay sëriñ ak ñaankat. Ñaankat bi dugg ne ruba mi ngi ci Libération. Rama Camara mooy xale bu jigéen bi dëkk Mbuur, doon yëngu ci wàllu commerce te ñu faat ko ba jëloon ab néewam sànni ko ci benn tool bu nekk ci ngëriñ. Yéenekaay bi nee nañu waa ji ne woon da koy ñaanal ngir mu tàggoo ak faru rabam. Moom waa joojee, enquête bi jàpp na ne loxam génnul ci li rey xale bu jigéen bii di Rama Camara. Mbir mu ñaaw mi am ca palais de la République démb ba ñuy sargal gaynde Sénégal yi, Libération mi ngi ñu koy wax. Capitaine u gaynde yi di Kalidou Koulibaly la ñu sàcc ab téléphone am ci biir palais de la République.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Gis-gis mooy ponk bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi. Yegg nañu ci tey ji liñ ciy waxtaane wàllu koom lak wàllu tàggat yaram. Gaynde Sénégal yi gagné Coupe d'Afrique bi, muy gulet Sénégal di am boobi le raaya. Laaj bi di ana lan la mën a jural sunum réew ci wàllu koom? Ñu waxtaane ko, ànd ci waxtaan yi ak El Hadji Mansour Samb, économiste la, gëstukat la, mu di chercheur. El Hadji Mansour Samb, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu Mouhamed Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Coupe d'Afrique des Nations football bi Sénégal gagné, lu mu mën a jural réew mi ci wàllu koom ak ci naka?
Waaw, xam nga Mohamed, comme ni nga ko waxee rek, sport dafa bëri doole, surtout su nekkee football, parce que football moom day créer engouement populaire boo xamante ne dafa doy waar. Te loolu lépp day créer si réew lu ñuy wax jàmm, mooy ñëppay kontaan, mais aussi jàmm jooju dafa am leneen lu muy créer si lu ñuy wax si consommation. Donc boo xoolee bay match bi ak après match bi, Sénégal yi dañ doon utiliser produit yoo xamante ne yëpp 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 day laal équipe nationale, mooy suñu couleur yi, mooy suñu jot ak yooyu yëpp. Te loolu day créer loo xamante ne day nekk engouement populaire, surtout su consommation. Xam nga économie ñaar la: production la, consommation. Bii entreprise moo koy def, bii ménage moo koy def. Ñaari acteurs yooyu ñooy def économie, muy entreprise ak ménage. Kii day produire, kii di consommer. Mais boo xoolee Coupe d'Afrique bi, dafa am impact ci consommation bi, c'est-à-dire que sénégalais yi dañuy consommer, di jënd surtout produit yoo xamante ne dafa lié à équipe nationale. Man li ma ciy déplorer rek mooy moo nañ ko tourner au niveau de la consommation locale, mais boo xoolee presque yu bëri yu bëri buy maay ak yëpp, la plupart temps Chine lay jógee. Te bu jógee Chine ñëw, day nekk importation boo xamante ne day génn xaalis suñu dëkk. Loolu da si xaw a doy waar. Mais aussi boo xoolee aussi ñuy wax tailleur yi ak artisans yi, créé leen si ay produits yu bëri yoo xamante ne Sénégal yi dañ ko siy consommer. Vraiment di si 2 jours yi, alal ju bëri tourné na autour entre loxo sénégalais yi, entre tailleurs yi, entre artisans ak yooyu yëpp. Te loolu effet bu baax la siy am. Te boo xoolee li si gën a am njëriñ mooy état dafa doon jël un mois boo xamante ne da siy profiter pour jaay valeur du Sénégal, muy pour jaay couleur Sénégal, parce que heure bii lépp loo xamante ne dafa touché Lions yi rek day jaay, lépp loo xamante ne dafay touché victoire bi rek day jaay. Donc muy fédération sénégalaise, muy ministère, mën nañ créer benn mois boo xamante ne day nekk mois de consommation, jël tous les pans de la société, dajee leen victoire bi. C'est-à-dire jékki-jékki ne samedi bii ce sont les femmes lañ ko dëjee, femmes yi organisé dara, suba ñu ne nii lañ ko dëjëlee. De pendant un mois ñuy créer chaque week-end ay événements yoo xamante ne day tourner autour de la victoire, day tourner autour de Lion. Bien vrai que Lions yi dem nañu, mais victoire bi des na fi, couleur des na fi. Donc tey jii, à part engouement gadget yi nga xamante ne créé na un peu, créé na benn impulsion économique, parce que nit ñaa ngi jënd, nit ñaa ngi jaay. Li ñu siy déplorer rek mooy lépp import, lu bëri importation lay nekk, te importation day génn xaalis. Mais état ak ministère ba fédération moo nañ def benn mois boo xamante ne mois boobu dañuy créer ay événementiel yu bëri, parce que événementiel day tax nit ñi di consommer. Nit ñi bu événementiel amee dañuy jënd ay yére, jënd affaire yu bëri ndi nga événement bi. Créer ay événement yoo xamante ne durant tout le mois de février day nekk événement boo xamante ne day créer con ay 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 day créer consommation au niveau des populations. Mais li ñu si déplore mooy aussi affaire bi dafa mel ni démb ak tey, bu ñu def leen dànk dana jee fe suba day mel ni dara mosu fi am. Te 3 jours kese lay durer, te 3 jours yoo xamante ne aussi du am benn impact économique quoi. Dana am consommation, dana impact consommation bi, mais pour mu am impact économique vraiment, ministère ba l'état moo na jël mois boo xamante ne Day créer ay événementiel yu bëri dédié ko victoire bi. Comme ça événementiel yoo xam da koy tuddee des pans de la société, comme ça ñëpp gisu seen bopp. Comme ça xam ne pendant un mois day nekk mois boo xamante ne aussi dana des mois de consommation lay nekk.
Très bien.
Sur tout ce qui est produits et services tournant autour de la victoire.
Jërëjëf El Hadji Mansour Samb, maa ngi lay gërëm ci xalaat boobu bu baax a baax.
Ñu ngi lay gërëm di sant, Mohamed.
Jërëjëf. Geneen gan gi ñu waroon a àndal di Moubarak Lo, jokkoo bi ak suñu digg ak moom antuwul. Ji di ci jéggalu bu baax a baax. Yem foofee ak yéen mbokk yi ci xibaaru digg bëccëg gi ci rajo Futurs Médias. Mamadou Mohamed Ndiaye fare woon ci kàddu gi, yemoon mbégte mu ya àndoon ci ak yéen. Abdoulaye Diebo ne woon ci machine bi, réalisation ñu àndoon ci ak Alaaji Njoogu Jën, service digital Soxna Yacine Pouye, régisseur d'antenne de Pod Pape Oumar Diaw. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ci kanam tuuti da ngeen ànd ak.